Mbokki safoo Dakar News, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru ay bés yi. Ñu di ko doore ak kilifa yi nga xam ne rek dëdd nañu ci ay bés bile, ku ci mel ni xalif général bu Medina Baye di Serigne Cheikh Tidiane Niass, Baye Ndiaga Diop doonoon jëwriñ ci Baye Fall gi, ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Mahidine Niass. Ñu di leen di jaale mbooleem umma islamique bi yëpp, waaye itam rawatina seen ay taalibe. Jéeya moo am fële ca Beyrouth ginnaaw explosion bu rëy bi nga xam ne am na foofu la ca port ba daal di fay yàq ay yàq-yàq yu bari foofu ca Beyrouth. Ñu bari itam daal di fay ñàkk seeni bakkan, waaye itam am nañu fa am ay gaañu gaañu yu bari lool. Yenn ci réew yi daal dinañ fay yónnee seen ay ndimbal, ku ci mel ni France ak Russie, ki ci mel ni itam Qatar, waaye itam Sénégal itam ña ngay xam ne rek ñi ngi ànd ak Beyrouth ci naxar boobule. Feneen fu jéeya am di fële ca États-Unis, ginnaaw ab famille lëmb boo xamante ni rek dañu nekkoon seen biir kër, kër googee daal day mujje tàkk, juróomi nit daal di cay ñàkk seen bakkan. Ñuy xam ne rek ni làkk googule nag loxo jugu ca, waaye lu ca mënti am rek enquête baa ngay woyandi foofule ca États-Unis. Ñuy fàttali rek ni famille boobu ñu ngi dëkkoon fi nga xam ne moom moo di ci Géejawaay. Dellusiwaat ci Sénégal, coronavirus bekk na muy lawee, waaye itam yemu rek ci Sénégal, ndax fu ci mel ni Gambie itam fi mu ne nii daal nañuy jël seen ay matukaay yu mat sëkk, daal nañuy tëj seen ay frontières, waaye itam daal nañuy yokk li nga xam ne moom moo di sécurité bi foofu ca Gambie. Waaye couvre-feu itam daal dinay tàmbali di am fële nga xam ne moom moo di ca Gambie. Sénégal, ginnaaw bi kaay di gën a yokku saa su ne, jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye yëkkati na ay kàddu ci aljuma jile, doon xam ne rek ni dañeen daal di gën a jëlaat nan daal di gën a amalaat ay taxawaay ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi. Ba tax na lépp loo xam ne rek ndaje la buy dajale ay nit, dañ ko daal di tere fi nga xamante ni moom moo di ci place publique yi. Moom jëwriñ ji Aly Ngouille Ndiaye itam daal dinay indi yeneen point yu yeneen ponk yoo xamante ni wax na ci, lu ci mel ni takku masque mi, muy xam ne rek ni léegi c'est obligatoire, fépp fu nit di jëm rek da nga war a yóbbaale li nga xamante ni moom moo di sa masque. Mbokkeek xarit yi, li gën a fës ci xibaaru ay bés yi la woon. Ñu leen di jox dig daje ci beneen ay bés ak ci yeneen i xibaar. Balaay boobu itam ñu leen di fàttali rek ñu bañ a fàtte li nga xamante ni moom mooy diglay waa kër docteur ngir mën a mucc ci mbas mi di coronavirus. Jaa ngeen jëf.